Bu jóge Sorano, dem ànd ak ñeneen, ñoom Oumar Ndiaye Samb, ñoom Ablaye Nar Samb, Famba Issa Diop bi ma wax ni dem former ji la case. Dañu doon wax ne dissidence la, mais ba tey loolu yëpp da doon enrichir la scène culturelle sénégalaise rek quoi. Ñenn ñi xalaatoon ne dañ doon dir mbagg ensemble lyrique traditionnel, mais ñoom gisee wuñ ko woon noonu, gisee wuñ ko woon noonu. Donc mu joué rôle bu am importance, nekkoon RTS, rajo Sénégal, daan fa def émission Li Xalam di Wax, daan fa def émission Les Grands Griots ak ñoom Amady Ndiaye Samb, ñooñu ñëpp.
Sénégal démb.
Voilà, Sénégal démb. Magib Sène bi nga xamee ne Alou, ndax des raisons purement politiques, jóge na RTS, Regard sur le Sénégal d'autrefois, Magib lañ ko joxoon. Te Magib da ko doon def ak, voilà, Magib da ko doon def ak Samba Diabaré Samb. Donc mu nekkoon ko xam ne vraiment joxoon na xalam gëddëm, bëggoon na ñu koy seet si, muy wax lan mooy xalam. Xam naa bu ñu seetaanee élément ba pare, dinaa ñëw justement ci transmission boobu Samba Diabaré Samb ak ndaw ñi ci wàllu xalam. Ñu suivre émission TGP bu Babacar Diagne fii ci RTS la woon, ñu suivre ko.
Laba laba borom dande ñambaas saxar soxna mbaay baam saxar mun saa xewar yu maarok ma waj ma ba maarok ma waj ma sabo maarok ma wajata ma pare ñu ala gay naa ko ala. Wayaale wayaale ale seyna boos jeey ba ca dooso boole nañ ko jayre saame boole ko xaañ ci ngi boole ko xaañ ngaj boole ko kuddu kokki boole ko wurus naaw du boole ko jàkka geeri seyna boo amadu yàlla saa kaar faa ba kuli koddu ngoy ndaw baay lingeeri ay sa ta koddu samba ma xureeja ak Fatma ak Joor juróom lingeeri yooyu saa xeway seen baay.
Jamono la xalam bàyyim talaata muy seen ci damante la tukaar buru réew mi, waaye saaxar soxna mbaay baayam, saaxar soxna mbaay murum saaxar saaxar faat ma kuli ko dungoy ndaw wegeejo. Boo déglee waxtaan wi, seetlu ko ba mu yàgg, nga xam ne cosaan lu for la.
Kaay buur jaambur ba Samba xare
Barke ja Demba Lawbe boo njaay bañoon lu koy ñaaw kooka taal neeg ba ca kawam.
Mu ngoog benn
Ñoom Amady Ndiaye Samb, ñoom Ablaye Nar Samb, vraiment un beau tableau, vraiment plateau bu yànj quoi. Maa ngi doon wax ci transmission wu Ablaye xalam, Ablaye Nar Samba Diabaré Samb ak les jeunes. En 2006 dañ ko defoon trésor humain vivant UNESCO. Mais liñ ci jublu woon moo doon muy wax ak xale yi ci wàllu xalam, mais loolu amul. Cérémonie la woon rek Sorano, Mumbai, coow coow, musique et cetera, après mu jeex. C'est pas bon. Alors que bu ñu defee trésor humain vivant, bu ñu la defee Doudou Ndiaye Rose trésor humain vivant, mooy mu former le maximum. Te loolu nag état bi moo ko waroon def, ministère ut foo xam ne nit ñi, xale yi nañ fekk Samba Diabaré muy wax ak ñoom.
Ah, muy Image nga ak Babacar.
Voilà. Muy wax ak ñoom. Donc 2006 dañ ko defoon trésor humain vivant, mais itam 2006 année bu am solo la ci Samba Diabaré Samb, parce que si lañ ko rendre hommage national. Un hommage national. BSDA moo ko décidé woon, ñoom Aziz Dieng, ñoom Koundoul, Ibrahima Wane, professeur Ibrahima Wane, ñu rendre ko hommage national Sorano. 2006 itam le film bi ñuy def ci moom, Ibrahima Wane ak Laurence Gavron, génn, Samba Diabaré Samb, le gardien du temple. Vraiment nee nañu sax C'est la réalité. Aïda Samb foofu la njëkkee gént. Xale nekk xale. Ñu fekk ko Tivaouane bi gars yi di tourner, ñu jëlaale ko muy woy ci maamam. N'empêche, bi ñuy projeté film bi grande première, indi nañ ko itam Sorano, mu woy Aram.
Yaa ngi naan sànq yow Aziz, Samba Diawara Samb. En fait, ce qu'on retient, c'est que comme li may wax sànq, maa ngi tooñ Binta. C'est-à-dire quand on l'écoute, histoire la ñuy dégg.
C'est très bien.
Et à travers l'histoire, c'est surtout génne valeur yi nga xamante ne ni moom la ñuy gën a retenir. Te loolu ci fi ñu toll, dafay baax ñu koy indiwaat ci li nga xam ne mooy sur la place publique pour nit yi gën di ci mën a bàyyi xel.
Aram, man su ma la man loolu rek laa bëgg gis nit bu ñuy tagg. Su ma nekkoon ci yoon ba ma taxaw. Waaw, moi man.
Affaire de lay yëngal.
Mais dama ko bëgg. Vraiment di wax lu baax ci nit, wax lu rafet ci nit, ay maamam, ay lii, ay laa. Xew suñu xew. Suñu patrimoine la.
Bakary Karaman Aram Lo Kumba Thiam.
Waaw.
Booy dégg yow doo xam sax kan la, mais da
Mais justement man dama dafa ma jaral lu ne. Dama jaral lu ne, et puis dara daxul ngay wax lu rafet. Jëmale ko ci nit.
Dëgg la.
Donc c'est li nga wax la, dañuy jàng si ñoom. Dañuy jàng, dañuy tànk yaa saa yoo leen gisee rek xam ne ñii ñu ngi ci sa culture quoi. Te loolu dafa am solo. Dafa am solo, suñu patrimoine waruñu ko oyofal. Waruñu ko sàggane.